Vague bi ñuy dégmati lu aju ci lim bi ñuy am ci ñi ko amee, cas communautaire yi ñu ciy dégg ak ñi nga xamante ne ji ñoo ciy ñàkk seen bakkan. Gis nañ ne lim bi jéggi na dayoo ci semaine bi ñu génn, ndax cas communautaire yu toll ci 1694 la ñu ca gis. Loole nag tax na ñu jëli matuwaay gën a it yee askan wi fële ca quai de pêche bu Yoff Tongoor, ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo fay yëngu di wàccoo ak gestes barrières yi, waaye it lu aju ci taxawaay bi war ngir moytu lu lawal li nga xamante ne ji moo di coronavirus bi ak jamono juy dégg mbiri troisième vague. Anam yi ñu yoree AFTU mu di ñu yor minibus yu Tata yi, gis nañu ne yëf yi dafa desee tegeendi ci yoon, salfaañoo la ñu ci gis. Loolee responsable yu AFTU yi ñoo ko xamle. GIE yi ñuy jox wata bari na, loolee indi ci ay jafe-jafe, ndax lu jege 18 ci ay junniy bus yoo xamante ne ji ñi ngi daw, Tata yi ci lañu bokk. Tata yi kon lañu di war transporter 1 million doomu aadama bés bu Yàlla sàkk. Lii bokk na ci li ci indi ak salfaaño ci jamono ji nga xamante ne ji ñoom dawalkati Tata yi ñoo ngi ci grève, borom taxi jamono ji seen bamba di ci maase waataayu Tabaski, askan wi ñu bari ci ñoom soxla dem ak dikk ca la ñuy gën a jafandu. Meneen mbir mu ñuy faram-fàcce bokk na ci coowal 94 milliards yi nga xamante ne ji kii di Ousmane Sonko yëkkati woon nay tuuma gàll ko ci ndoddali kilifa yu newoon fii ci réew mi, ñu ràññee ci Mamadou Mamour Diallo, Maïssa Ndiaye, Seydou Sarr ak Tahibou Ndiaye, jëm ci xaalis bi ñu dañ ko ngembal. Chambre d'accusation dëggal na kon lii di bañuk joxe ay information jëm ci woowule wàll. Xibaar la bu ñu nangoo ci Libération online, des na ko faram-fàcce. Tabaski gi fële ci diwaanu fi nga xamante moo di Ndar, xar yi jugee ca Gànnaar, gis nañu ne moom la askan wi gën di jënd jamono jile, donte seetlu nañ ne ren ji seenu njëg dafa yokk. Ñoom ñu indi xar yi ca Gànnaar wàcce ko fële ca Ndar, coono ba ñuy dund jamono ji des na leen dégg ci biir xibaar yi. Lii mooy li fi gën a fës ni ay xibaar, ngeen taaxeelu ñu faram-fàcce leen ko. 2783 ci ay cas coronavirus yoo xam ne 1694 ay cas communautaire lañu am nañu ko ci diirub benn semaine ci réew mi. Lu aju ci 20 doomi aadama ak ñett yu ñàkk seen bakkan ba tey ci benn semaine ci réew mi Sénégal. Yi fi nag dem bay jéggi dayoo, tax gaañu jug ci fas yéene kon sol seenu daal. Gis nañ ne jamono ji yeete gi ak fàggu gi daal mooy li mën a tax a dellu gannaaw lii di jàngoro ji. Taxoon ñu dem ca quai de pêche bu Yoff Tongoor, askan wañ fa fekk, donte ñoo ngi wàccanto ak geste barrière yi, waaye bëgg nañoo taxaw def seen kéemtalaay kàttan ngir troisième vague bi bañ a sori. Lii di cas communautaire it ñu gën cee taxaw. Dañu fay dem fekki fa ki nga xamante ne ji moo di Fatou Kiné Deme. Fatou Kiné, maa ngi lay nuyu.
Fay bu baax, ni nga ko waxee noonu la. Benn cas communautaire képp nag, bu ñu ko tuddee rek xel yi nag war na jaxasoo, rawatina ak bu ñuy wax rek ay cas communautaire yoo xamante ne tolluwaay bi jéggi na dayoo lool. Moo tax nag ñu samp laaj: lan moo waral cas yi gën a bari? Lan moo waral doomu jàngoro ji ñu gën di ko nemmeeku ci yenn ci diiwaan yi? Ñu gisit ne Ndakaaru, bu ñu ne Covid 19, daanaka fii la ëppee. Tey nag ñu nekk fii ci Yoff Tongoor. Ñu bëggoon xam liggéey bi ngeen di def, naka ngeen koy booleeg ak sàmmonteeg geste barrière yi, ndax yéen a ngi ci.
Waaw, ñu ngi si di ko contrôler normal, ndaxte ñun chaque jour bu ñu xëyee quai de pêche bi dañu koy toog di wax ak ñun ni ñu war a moytoo, ni ñu war a defee yëpp. Sañuy ndox ak sañu gel ak sañu yëpp la ñu yor. Clients yi sax bañ nañ ko ba dañuy mesure fi ñuy taxaw ak ñoom. Ñun moom ba maa dugg sama kër, ba maa def dara, damay raxasu ba set ba pare door a dugg.
Niñ ko xamee nag, fii ci quai de pêche bi daanaka lu ëpp téeméeri téeméer ci ay nit ñi ngi fi daje bis bu ne. Moo tax sax ndax waa ji dama koy laaj, moom it fi laa ko fekk, mu fàttali ma rek turam.
Man maa ngi tudd Pape Dia.
Pape Dia, ni ma ko waxee, yaa ngi ci quai de pêche bi, ñàkkul ni yàgg nga fi di daan sa doole. Man ma bëggoon xam rek fii nan ngeen boolee liggéey bi ak sàmmonteeg geste barrière yi ñuy wax.
Oui, fii moom responsabilité individuelle, man je parle pour tout le pays. Dañoo war a rassembler wu, jël nos responsabilités, xeex affaire bi mu génn ci dëkk bi.
Est-ce que loolu sax am na? Ndax wax dëgg quai bu toll nii tamit laaj na ñu sampaab kuréel goo xamante ni ci xeexu mbas mi ci lay sëgg. Ma bëgg xam ndax kuréel bi sosu na.
Damay xool évolution bi dans le pays, mais j'ai un peu peur. Na gars yi jël seen responsabilité. Dañoo war dans tous les quartiers de Dakar, du Sénégal, gars yi organisé wu, ñu jël les bonnes consciences, les personnes âgées, ñu waxtaan, def des comités, ñu sensibiliser gars yi, parce que ñu bëri dañoo weddi feebar bi, négliger ko. Mais soo xoolee évolution dans le monde, Courbe bi ni muy yéegee di wàcc, on a peur.
2783 ci ñu am jàngoroy mbas mi ci lim googe, 1694 ci wàllante gu ñu xamul ca la ñu bokk. 20 doomu aadama ak ñett ñàkk seen bakkan ci diiru benn ay bis kepp. Ñu ne nag jot na sëkk ñu xool yër fu wàllante ga nekkee, ñu taxaw ca na mu gën a gaawee.
Mbir mi moom dañu war a jël sunu matuwaay ñun ñëpp, ndax comme nen nu daal troisième vague la, xaw ma nan koy waxati, am na nanu jël sunu matuwaay rek. Ñun moom fii ñun ñëpp ñàkk noonu, wax dëgg Yàlla.
Day dem di dikk, ñun ñoo war a moytu feebar bi, xeex feebar bi mu génn Sénégal. Feebar bi mu ngi fi bëgg a yàgg.
Soppi doxalin mooy kenn ku ci ne ci ñun nangu ñi jàngoro ji am na, nga jël say matuwaay, lu ko moyit ñu doon benn say, su ko defee ñu gën a mën a xeex mbas mi fii ci Sénégal.
Fatou Kiné Deme, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax ci yooyu lay leeral. Fatou Kiné Deme foofee ca quai de pêche bu Yoff Tongoor. Wax ci leneen ci xibaaru timis yi, mu di grève bi nga xamante ne ji chauffeur yi minibus Tata yi nekkee nañu ko. Kuréel gi leen jaboote di AFTU, ami kilifa yu ca nekk yëkkati seen kàddu di ñaawlu jaxasoog salfaaño goog am na ci seen gis-gis dafa desee tege ci yoon, ndax minibus ya bari na te ku ci nekk ak régal ya ngay doxee, te loolee sottalul yëf yi. Gis nañu ne taxaw seetlu da caa war ngir bu ko defee ñi nga xamante ne ñoo ciy liggéey mën cee gis seen bopp. Chérif Dia, Youssou Baro.
Grève chauffeuru bus Tata yi bett ñëpp ba ci seen njaatige yi.
Réew mi ak tabaski gi ak population bi, xam nga fooy defee 1 million de passagers par jour, ñu xëy téye ko, dana am impact. Am na impact ci population bi, am na impact ci transporteur, am na impact ci ñoom ñi ko def même. Aussi bu yooxoo da nga koy teel a gàttandu, y a pas de problème.
Mu mel ni kilifa yi moom AFTU bokkun gis-gis ci mbir yi. Jibril Ndiaye bokk ci conseil d'administration, moom jàpp na ni chauffeur yi am nañ dëgg.
AFTU li muy jariñ ci Dakar warul xëy rek taxaw, parce que bu taxawee dina non seulement dina gaañ population yi, mais dina yàq tamit ñun suñu ay revenu ci liggéey bi. Dara travailleurs ñi ngi seen i droit, parce que ku ne ku liggéey ku ne bëgg nga nekk ci condition yu baax, bëgg nga di def ay revendications ñu la koy satisfairal, mais tey loolu moo manqué muy waxtaan ci biir AFTU.
Situation bi nag réglé ko, li tax mu jafe mooy GIE yi bokk ci AFTU danoo bari te ku ci nekk am sa doxalinu bopp, ba ci sax contrat yi ni jox liggéeykat yi.
D'abord li ñuy gën kaas, d'accord nañ ci, mooy contrat yi. Normal war nañ def contrat, mais xam nga 1500 opérateurs, kenn ku ne moom sa oto, du société boo xamee tëb tëb mën nga def contrat. Benn oto nan nga mën a defee contrat? Li ñu leen di fay, gisuñu benn travailleur bu nekk ci transport di fay lu ñu toll. Ñu ngi leen di fay 100 000 francs, di leen jox 2500 par jour, kon parce que am nañ 180 000 francs, te salaire bi dayul noonu. Boo demee inspection, salaire bi matul loolu.
Grève chauffeuru Tata yi firndeel na ni yore AFTU jar na xoolaat, ndax gestion bi dafa amateure.
Organisation bi dafa am ay kii yu bari yoo xam ne ay problèmes yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir, parce que bi président Abdoulaye Guèye nelawee ba léegi, war nañ def assemblée générale pour teg mbir yi nga xam ne mooy lañ ko war a tegee, mais benn intérim lañ am boo xam ne intérim bi actuellement ni ñu war a gérer mbir yi, gérer wuñ ko noonu. Donc war na am ay commission yoo xam ne ñooy gérer les travailleurs, commission yi gérer le social, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc yëpp nekk ay mbir yoo xam ne vraiment war nañ ko mën a liggéey, organiser ko ba nga xam ne AFTU du egg ci situation yu mel nii.
AFTU di association professionnelle de transport urbain, bin ko sampeeg léegi ci atum 2005 la, maanaam 16 at. Lu toll ci 10,008 bus di daw bis bu Yàlla sàkk. Ñoom dinañ yóbbu di indi lu toll ci millions yi doomu aadama.
Ay fan de suñu digg ak tabaski gi, ñi nga xamante ne ji dañuy faral di yëngu ngir am ca tuut di ca liggéey ci jamonoy tabaski, ñu bari ci ñoom ci jamono ji la seeni mbir daan dox, waaye seetlu nañu ne bi yoon moom demewul noone, ba ci sax borom taxi yi nga xamante ne ji gerew bi chauffeur yi tata yi nekkee taxul seeni mbir dox na mu doxee, na mu daan doxee. Kon am na nag ñu ca gis seen bopp, waaye du ñëpp. Marcel Maroon reportage.
Tabaski 2021 bi li ci des bëreetul, askan bi di yokk ci mbedd yi pour mën a fexe ba régler dernier détails yi comme niñ koy faral di defee at bu ne. Mu doon situation buy faral di yokk kopparu taximaan yi, waaye nu mbir yi tëraloo daa mel ni day gën a jafeel liggéey bi.
Na mu doon demee nag demeetu ni daanaka daal xaw na wàññeeku daal diire, ndax bu njëkkaa bu tabaski bi daan jub si moom da nga koy yëg normal, loo bëgg a lijjanti rek une semaine bi sax da nga koy lijjanti, waaye sant yi moom wàññeeku na, waaye sant Yàlla rek.
Non, période bi ta gis nañ ci tuuti changement. Bon, mais nag li ci ëpp da nga koy jëndee carburant parce que embouteillage bee métti.
Waaw, lu ci ëpp carburant nga koy jëndee ndax embouteillage bi metti bi.
Depuis 2 fan, liggéeykat minibus yooyu jóge ci Association pour le financement des transports urbains, AFTU, ñu leen di gën di xamee ci bus Tata, dañoo nekk ci grève. Te bu ñu sukkandikoo ci clients yi ñuy faral di jël, mën nañ wax ne yeneen secteur transport yi ñu ngi ciy profité bu baax.
Arrangé nañu d'une part 2 fan yi moom, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi dem di ñëw, ñu ngi jéem a assurer daal intérim bi nga xam ne ni moom la Tata yi doon def. Bon, mais nag xam naa ne mënuñ ko satisfaire à 100 %. État bi laay wax ñu jéem a jàppale chauffeur en tant que tel chauffeur.
Chauffeur yi, xam nga chauffeur moom lépp lu muy grève rek man loolu noonu, ndax xam tamit am na loo xam ne nii xel nangu ko daal. Na leen gars yi jàppale ndax xam ne ñoom ñoo mën a jàppale chauffeur yi, yaa ma gën a xam.
Tabaski ren bi Sénégal, ñenn ñi dañ koy nar a célébrer 20 fan ci weeru juillet bi, waaye ñeneen jàpp ne 21 fan ci weeru juillet bi lay nar a am. Grève chauffeuru Tata yi nag tey mardi la war a jeex. Ñu war a jàpp ne suba mercredi di leen teguwaat ci yoon.
Marcel Maroon. Ñeneen ñu nekk ci jaaxle moo di ñeneen ci jaaykati xar yi fare ci fii ci diwaanu Ndakaaru, fañ daan fàkk ay daral dañ leen faa jëlee ren ndax liggéey yi ñeel BRT, mu di bus rapide transit. Ñu bari ci ñoom ña nga ñu yóbbu ci CICES. Yëf yi ruqe na, client yi tàmmuñu ko, gisuñu client. Li ñuy lagar moo di xar ya lambu ci seeni loxo. Nañ leen dimbali ngir nit ñi xam fa ñu nekk, lu ko mooy daañu dellu fa ñu leen xamee. Loole mooy seen kàddu. Mamadou Fall.
On est là avec des difficultés coriaces parce que on n'arrive pas à vendre nos moutons.
Seen yaakaar a ngay bëgg a tas. Bërëb bi ñu leen indi neexu leen ndax mënta def seeni affaire. Ñu indi leen fii ci CICES ndax liggéey yu BRT ak ñaari waay ci Liberté 6 yi. Ñoom jaaykat yi la ñuy ñaawlu moo di ñàkk communication gi ñu fi nemmeeku.
Les gens yi nga xam ne ñoom la ñu indi fii si biir foire bi, déjà dañ leen mel comme dañ leen sacrifier, parce que fii da ngay toog ba sonn doo jaay dara. Ba en plus dafa am ay genre de dépenses additionnelles yu nga xam dala fi nekk, parce que foire bi déjà dafa enclavé wu. Campagne de communication bu waroon accompagner loolu dara amu si. Ñoom ñëw fi ñu benn benn, boo leen laajee xam nga lu ñu leen njëkk a wax: ñun yëguñu woon ni sax ni fii point de vente la. Kon léegi déjà ana campagne de communication bi?
Ay bisa ngi nii ñu indi leen fii, waaye fii de gisuñu fi client. Daanaka sax ñoom ñu ngay dànkaafu ne dañuy delluwaat ci seen bërëb yi ñu tàmm di jaayee.
Ñu sampee ba léegi mosuñu dégg ñaata benn client duggagu fi. Ñu fi nekk ñëpp boobu ba léegi kenn jaayagul. Affaire bi metti nañ trop. Ñu daal ñoo jël décision parce que ñëpp gars yi fii ñëpp ñuy waxtaan dañuy delluwaat ci deux voies yi, foofu la ñu mën a jaayee.
Dañ décidé tamit delluwaat fële. Démb am na ñu nga xam ni def nañu seen genre mémorandum bu ñu fa def démb wax ko. Ñun tamit, comme que ñun dañu bëggoon suivre un peu logique bi nga xam ne moom la ñu nekkoon, moo tax ñu suivre dugg biir foire. Mais franchement pas dañ koy regretter, parce que depuis ba ñu fi ñëw ba léegi ay problème kese lañ nekk, jaayoo dara.
Ñoom jaaykatu xar yi ñu ngay dund jafe-jafe jamono ji, ragal nañ sax buñ fi toogee duñu jaay dara. Fàttali ni CICES nag ñu ngi ko tànn ren ji mu doon point de vente.
Des ci tabaski gi, des ba léegi ci gàtt yi, waaye ci beneen diwaan mu di Ndar. Foofee seetlu nañu ne gàtt yi jóge gànnaar ñoom la nit ñi gën a jël jamono ji, donte sax gis nañu ak yokk gu am ci njëg gi buñ ko gam-gam lekk li woon daaw. Ñoom ñi jóge gànnaar ak seeni xar nee nañu it ku leen dimbali daal ci anam yi ñu fa nekkee mu gën, ndax bari na loolu ñu ngi ko fay dund te neexul. Ñu ànd ceeg Ousseynou Diop.
Daral bu daaru fii xar yi dañu cher lool. Moo ne day ci lu tollu 3000 xar yi nga xamante ni ñu ngi ci diwaan bi, 2800 ak lu teg ñu ngi jóge ci Mauritanie.
Bu 125 am na, bu 130 am na, bu 100 am na, bu 60, 90.
Mansour Samb moom xar la bëgg ngir tabaskee ko, waaye nag jamono jile li mu gis mooy mbir yi dafa saf sàpp.
Maa ngi ci dara bi di wër, mais gaa ñi dañoo aj seen affaire yi, dafa saf sàpp, macha Allah. Mais daal sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Mais xam naa ni xëy na dana wàcc, yaakaar naa.
Jaaykat yi nga xamante ni ñoo jóge ci Mauritanie nee nañ ñoom mbir yi dafa cher lool, waaye nag la cay laxasu moo bare, moo tax njëg gi dégg fu mu toll.
Mauritanie ñoom ñooy waxaale kër mu xaru Mauritanie vraiment moom ñoo ngi leen di waxaale bu baax, mais dafa mel ne ñoom ñoo leen gënal, dégg nga, mais xar yi nag ni ñu ñëwee moom moo cher.
Ñuy def ay kilomètres yu bare ngir mën a ñëw ci dëkk bi di Ndar Géej, waaye nag ci seeni kàddu li tax mbir mi cher mooy xont bi, ndox mi ak yeneen yi nga xamante ni dañ koy jënd ci diwaan bi.
Boo xamee affaire yi fere mooy loolu, raquette bi seer na, ngooñ bi seer na, ndox bi seer na, lépp seer na. Xar bi li mu yaakaar ren dana manqué.
Ñoom sax nee nañu nguur gi da leen war a gestu, ndaxte léegi saa nekkin bi ñuy nekkin file day metti lool.
Amuñu toilette fii, dañuy dindi bidon 100 francs la, ndox amul. Anta amul si amoo place fu ñu fanaanee. Fu ñu dañuy fanaan ak xar bi ba bët set. Xam nga loolu rafetul, dëgg la wala du dëgg?
Jamono ji li ñu nemmeeku ci Ndar Géej mooy xar yi nga xamante ni dafa jóge Mauritanie dafay bare lool. Askan doon itam loo xamante ni askan wi dañ ko taamu.
Waaye ren jile li ñu nemmeeku mooy mbir yi dafa xaw a cher.
Association pour la défense des consommateurs, kuréel gu sampe ngir taxaway jëfandikoo yi, ci plainte Sen'Eau la ñu jëm, ndax nee nañu kër gi séddaleem ndox ni muy dundee askan wi jaaduwul. Bari na ci Ndakaaru ay quartier yoo xamante ne ji askan wi daañu toog ay fan du ñu gisum ndox, te loolee mën naa ñàkk. Ñoo ngi ci pétition, jot nañoo dajee lu toll ci 3000 pétition yoo xam ne nee nañu bu tabaski gi jàllee danañu teg yeneen i plan d'action ngir kon Sen'Eau lijjanti seeni jafe-jafe, état bi wax ak ñoom. Néné Diakité mooy président association boobee, ñu teewlu ko ci kàddu yi mu dénk Fat Bintou Konté.
Liñ fi toog tey pour ñaxtu Sen'Eau la. Ñaxtu bi mooy lan? Amuñu ndox, facture yi metti na, communication amul, surtout loolu, communication amul. Tey ndox day coupé, doo xam lu tax ñu coupé. Zone yi mu laal Dakar bëri na. Dafa war a dakk. Mënuñu ñàkk ndox ba pare teg ci di fay facture yoo xam ni jamonoy SDE daawuñu ko woon fay, te temps yooyu defe naa la ndox gënoon am. Da ngay toog un mois bu ndox coulé, boo calculer en volume horaire, peut-être une heure ou deux nga am par jour. Nga jógee facture ku doon fay 3000, léegi yaa ngi fay facture 100 000 ba 110 000 ba même plus que ça. Dafa doy. Xeex bi neex na, ñu ngi toog fii pour kaasal ñëpp, mais balaa muy gën a neex, ñi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono yi te ñu nekk seen biir kër yi, ngeen génn ànd ak ñun ci xeex bi. Ay sit-in dina am, mën nañ dem taxaw buntu SDE def fa sit-in. Plainte tamit dafa war dina am yoon.
Ci diwaanu Njaareem, kuréel gi ñu naan Union du monde rural ñoo bëgg repreneur, mooy ki jëlaat forage rural yi foofee delloo ko te demu yoonam, ndax ba ma koy rek léegi lu dul jafe-jafe ki ay yàqu-yàqu dunduñu ko fa, tax ñu bëgg ñu daat ci dellu gannaaw. Lu aju ci jano bu ñu doon amal ca ak taskatu xabaar yi ci diwaanu Ndàngal ma, fa la ñu yëkkatee yooyu le kàddu. Babacar Diouf.
Nous déclarons ici et maintenant Aquatech persona non grata.
Lim bi nga xam ne moom lañ joxe ci limu forage yi Aquatech ñàkk, wane nañ ne fermier bi ba moytuwut ñàkk na xeex bi.
Xam ne mu la opéré fii ci région Diourbel di 64 forage, askan wi nangu nañ seen forage yi bu presque 75, bu doon ni 64 yëpp askan wi nangu nañ ko ba desewul fi lu ay 25 forage.
Lim bi nag boo moytuwut dootul wàcc, ndaxte nee nañ dootuñu may dara kii di fermier bi di Aquatech diggante Thiès ak Njaareem.
Pour xamal ni ñu ngi xaar Aquatech, dootu ci ko may benn yoon muy ñëw di dugg ci benn dëkk di dagg ay tuyau mbaa muy tëj ay forage, ndax li xew Baba Garage, xew Kewre, xew Saate, xew ceeb, xew Bambey séeréer, ñëpp dégg nañu ko.
Benn kilifa yow fitna nga bëgg a yee, waaye nag ñun askan Baba Garage ba mu fa ñëwee nee na sax ay samba booy lañ, ndax loolu Diop nee na ay samba booy lañ. Diop Mbaba Garage nee nañ la ñu ngi lay tontu mooy nee nga ay samba booy lañ, waaw ñëwal Mbaba Garage, ñu ngi lay xaar.
Maire yi nga xam ne dañoo bàyyi seen askan dem lëkkaloog fermier bi, nee nañ dinañ leen sanctionné bu baax a baax.
Président Macky Sall lañ koy interpellé mu jim cee jàpp, ndax moom lañ doon xaar, ñu ngi xaar évaluation.
Ci ndaje mi nga xam ne amal nañ ko ci altine ji ci ndàngal ma, waroon nañ président de la république mu yee yàbbi ci mbir mi nga xamante ni boo moytuwut dina ëppi loxo.
Njaane dëkk la bu nekk ca commune bu Thiénaba, diwaanu Kees. Li ñu seetlu moo di lu bari ci tali ay yoon yu ñu mën a jaar amu fa. Askan wi muñ ko ba mënatuñu ko muñ, tax nag ñu bëgg cee sàkkal seen bopp ay pexe, di dajale, di cotiser ngir daal tabax fa, def fa kon lu toll ci 2 kilomètre tali. Bëgg nañu it loolee ñuy jéem mu daal di sotti, bu ko defee ñu mën a nekk kon ci noflay. Cheikh Anta Diop.
Boo duggee ci dëkk bi di nga gis ay engins, ay caterpillar ñuy xàll di sotti latérite ngir defar ab tali. Askan wi yeewoo fii ci Njaane nekk ci commune ab Thiénaba, ñoom nee nañ xaaruñu nguur, xaaruñu keneen, ñoom ñoo génne seen gafaka ngir defar tali boo xamante ni dafay jóge ci route nationale bi ba dugg ci biir dëkk bi ci 2 kilomètres.
Ndaw ñi ñi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk bitim réew, li ñuy wax naan lu baax boo ci jëmee yàlla mooy dajeeg yow. Ndimbal yi foogunu woon dina toll nii. Bërki démb rek 4x4 ñëw na fii. Keroog la nu mas a gis boroom, waaye bi mu ñëwee laaj ñu ne état dugalu ci loxoom, waa dëkk bi rek ñoo koy liggéey ak seeni xarit. Dafa ne may leen ma ma ñëw dem dellu si indi ay enveloppe yu fees dell ak xaalis. Ragalu nu dara nag, bu ñuy wax mbokk bisa tax.
Lu wér la, ndaxte nee nañ juróom-ñetti dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo war Njaane, ñoom ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Yemul Njaane, càlle gii nekk suñu digg ak Ngunjaan, danoo bëgg yoon wi yegg fa jëm Ngunjaan, gindoo Ngunjaan.
Ñoom sax nee nañ école bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir dëkk bi defuñu fa dara.
L'école bi amul miir. Maire ñëwoon na fi ba dignu ko, wante ak seegut nag yaa ngi nii dugg ci, te loolu sax wóorul.
Dëkk bii di Njaane am nañu jafe-jafe am ndox.
Bu dee wàllu ndox mi, Njaane juróom benn village ko wër. Daaray Sëriñ Mbàkke Madina, kër Mori Jonn, kër ma Laamin Njaay, kër Ibra Faal, Njuufeen, Càlle, Njaane nekk ci digg bi. Kër Banda ñag muy juróom-ñett, te ñëpp dañuy jëggaanam ndox.
Ndox maa ngay bàyyi ko ca Khombole.
Waa Njaane ñoom nee nañ lii ñu def tey jii de dañoo bëgg a suqali seen dëkk ak juróom-ñetti dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Njaane.
Chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru dëggal na ordonnance bi tënku ci ñàkk wala bokk bañ a nangoo joxe xibaar ñeel coowal 94 milliards yi. Ci pàttali, Ousmane Sonko moo porté woon plainte ba noppi doonoon sax partie civile ci tribunalu Ndakaaru. Ca yooyu la jamono juge bi jàppoon ne daal qualité mayu ko woon kon ngir mu taxawee taxawaay boobee. Ay awakam defoon appel, waaye chambre d'accusation bi dëggal na kon ordonnance bu juge bi. Loole tey jii ci talaata ji la dogal bi wàcc. Ousmane Sonko ci plainte ba mu ci doon tuumal kii di Mamadou Mamour Diallo, Maysa Ndiaye, Seydou Sarr ak ku ñu naan Alxam di X. Liñ leen doon tuumal moo di ak njublang ñeel alalu askan wi ak it faux et usage de faux. Loole kon mooy liñ leen doon toppee. Seetlu gi fii ci Sénégal moo di bari ne jigéen yu yëngu ci transformation produit agricole, waaye seeni jafe-jafe mooy bu ñu ko liggéeyee ba noppi nu ñu ko mën a emballé ba mu jekk. Loole nag tax ca diwaanu Yoff lu mat 50 jigéen yoo xamante ne ji bàyyeekoo nañu ci groupement yu bari, ñu leen di tàggat ci wàllu woowe ngir ñu xam mbiri emballage ya ca war ak nañ koy doxalee. Bu ñu paree daañu leen jébbal këyit wuy wane ne am nañu xam-xam boobee. Yëf yi dañu ci ànd ak ki nga xamante ne ji moom moo di Souleymane Soumaré, bokk ci kilifa yi gàllo loole, mooy directeur général bu ONFP. Souleymane Soumaré, ñu déglu ko ak Maymouna Ndiaye.
Tàggat bi nag yemul rek ci technique gu transformation, parce que bu ñu tàggatee jigéen ñi ñu mën a transformer ba pare, il faut que tam ñu tàggat leen ba nga xam ni bu fekkee dañoo bëgg a lancer wu ci auto emploi wala entrepreneuriat, ñu xam itam fan la ñuy teg seen tànk pour mën a damal seen bopp. Li nga xam ni remarqué nañ ko mooy bu ñu leen tàggatee ba pare, dafa am loo xam ne dafay des, maanaam produit bi tey boo ko bëggee jaay ci grande surface yi wala sax nga yóbbu ko bitim réew, dafa am nu produit bi war a bindoo. Transformation bi mën na jaar yoon, produit bi nekk de qualité, mais bu fekkee niñ ko emballé ak ni ñuy defee marketing bi dafa des pour ñu mën ko jaay bitim réew wala sax biir Sénégal, dafay jafe. Loolu moo tax ONFP ci kaw lëkkaloo boo xam ni mu ngi ko lëkkaloo ak ministère de l'artisanat et de la transformation industrielle, ñu ngi liggéey ak ñoom ci ay concept yoo xam ni dañuy mën a taxawal ci biir Sénégal ay unités yoo xam ni li ñuy liggéey rek mooy mën a produire emballage boo xamante ni dina méngoo ak produit bi nga xam ne moom la ñuy transformer.
20h, yeneen i xibaar ci Télévision Futurs Médias ci tubaab ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jàngeen jëf, ñu fanaan jàmm.